Ñu ànd ci Alaaji Assane Gueye.
Observateur la ñuy tàmbalee yéenekaay ak doomu Sénégal bi di Ousmane Ba mi ñu teg loxo ca Gabon. Ousmane Ba ñu ne mooy waa ji defi vidéo ci internet bi di saaga kilifa diine ak tarixa yi Sénégal, di lu ñëpp ñaawlu, waa Sénégal yi ca Gabon ak ñi ne fii ne ay mbootaayu diine. Observateur ne 13 ci weeru septembre ak léegi nag, takk der yi ca Port-Gentil jàpp nañu ko, ginnaaw bi ci kilifa yi diplomatie Sénégal jokko ak ñoom, ak it ay clamé yu dul jeex yu ndawi këri diine yi Sénégal foofu ca Gabon. Gannaaw si lañu ko toxal ca Libreville. Loolee népp toxal nag, yéenekaay bu Groupe Futurs Médias ni kilifa Sénégal yi ñoo bëgg ñu jaare fa indil leen ko Ndakaaru, moom Ousmane Ba mi nga xamante ni ginnaaw kilifa diine yi ñu ne bàyyiwul woon sax président ci boppam ak li ñu duppee clan présidentiel. Moom président Sall nag, nataalam moo ne ci xët bu njëkk bu Le Quotidien. Yéenekaay bi ne mer bu futt la def ci li mu duppee ay accident bête di jëye yoo xamante ni ku ne xam nga ni càggante koy indi, lu ñu mënoon moytu la fii ci Sénégal. Fas na yéene nag mu dakk, ñu teg daan ñi nga xamante ni ñooy jalgati yoonal gi ci wàllum karange. Le Quotidien ne démb ci bi muy jiite xew ak jébbal sapeur pompier Sénégal jumtukaay ci wàllu wàllu askan wi, ci la ko xamlee. Sàkku na it moom président ci collectivité locale yi ñu lëngoog sapeur pompier yi ngir saafara ci jéey yi nga xamante ni yu mën a ñàkk la. Xew wi démb nag jëm ci sapeur pompier yu Sénégal ak lu leen di gën a kàttanal. Le Soleil xëy wane président ci boppam ci xët bu njëkkam muy def revue des troupes ci yooyu sapeur pompier seen rang yu jub. Yéene kaay bu ànd ne 88 woto nag baaxe nañ leen ko ak i engin, 24 000 matériel protection. Mébét gi yépp nag ngir gën a kàttanal sapeur pompier yi mu ngi toll ci 26 milliards. Bokk na ca 30 caserne sapeur pompier yu bees akub école nationale buy tàggat sapeur yi. Am na it xaaju bagage yi nga xamante nag ci loolu lépp ñu ngi ko baaxee waa Saloum ak waa Casamance. Ca poram Dakar it, Le Soleil xamal ñu ne compagnie spéciale ngir fay lakk yi dinañ ko fa taxawal. Wàllu gouvernance di yorin, muy wàllu nag dundinu askan wi, wàllu koom di ci politique fii ci Sénégal. Sud Quotidien dafa jàpp ne 2012 ak léegi président Macky Sall mode urgence di baral la ci nekkee. Ministre Abdou Karim Sall yore environnement ci Direct Info di ñëwaat ci jéey jëwoon ci île de la Madeleine. Benn mu ne île boobee tëjal nañu ko visiteurs yi fi léegi jëmmi jamono. Wàllu taxawu di wàllu gi nag muy secours yi, ministre Abdou Karim Sall ne jaar na fi war, maanaam rafetlu na, gërëm it président Macky Sall mi demoon teew ci wet yi njaboot yi keroog bi jëyi ji am ci Soumbédioune. Ngir ñuy wax nag ne gaal gi dafa defoon lu ëpp surcharge, ministre bi ne loolee amul. Ñu waxtaanee xàll wi di VDN bi ci Ndakaaru ak na mu doonee yoon wi nga xamante ni amul fu mu génnee. Ci gis-gisu Vox Populi dana ko tëj ñetti sortie yu nu fatt, amul yoon ak gàttal, taximaan yi yokk paas yi, ñu dëkk ci wet gag askan wi jaaxle lool ne ca ci coono bu métti. Source A moom daal di xëy ci pal yu bees yu ñeel police bu Sénégal, ay kilifa yu nu fa defi général di contrôleur généraux, ku ci mel ni commissaire Thiendella Fall. Général gi nu ko def nag, Source A ne payu carrière bu xereñ bu mu wàccool la, macha Allah, ndax su weesoo diir bu yàgg bu mu def ci administration centrale bi ne directeur général des élections, jamono yi mu nekk commissaire ci commissariat police yi ñu ne bokkoon na ci ñi gën a xereñ nde ay procédurier. Commissaire Ablaye Diop it naka noonu def nañ ko général. Moom directeur sécurité publique, kenn ci officier yi gën a xereñ ñu ne ci wàllu maintien de l'ordre, ñu namptale ko ci wet yi ñu mel ni colonel Diédhiou, Fally Sané, Tamsir Diouf, Taban Fall. Beneen kilifa police ñu def général di ki nga xamante ni mooy Pierre Mendy, xereñ lool ñu ne ci wàllu renseignement. Beneen général waaye ci weti président de la République bi yoon ne chef d'état major particulier Bara Sissoko. Observateur nataalam la xëye, yéenekaay bi duppee ko aji dellusiwaat gi ndax kàngam gi mu nekkoon ci jamonoy nguur ak Abdoulaye Wade. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñëwaat ci lu yaatu ci kilifa gi ak li ko jural mu ñëwaat ci terrain bi, di terrain bu mu xam lool ñu ne moom nit ak sutur ak secret bi fonk lool ne xefi gëtam, secret de la République, organisé lool ci liggéey bi ànd ci ak méthode. Loolee nag ne seede ma ne su ko defal de ki jiite woon 2STV ci Europe bu nu sukkandikoo ci Libération. Adama Sissoko lay wuyoo, ñu ne këpp kees ga la def dem ak koppar yépp fuuf la ko def. Alaaji Njaay nag président 2STV moo ko jàpp, mu nangu avoué, ñu dàq ko. Ginnaaw si la ñu teg ñaari plainte ci ndoddam ñu ne benn ca Bobigny ca France, bi ci des fii ci Ndakaaru. Wàllu sport, lamb ji, Observateur ne Balla Gaye 2 titre roi des arènes ko tere nelaw ci dàqul xalaatu ñetteelab jano diggam ak Modou Lo, Modou Lo mi buurab arène bi jamono yi. Football gi moom, Observateur ne Sadio Mané li ko Liverpool proposé ngir contrat bu bees mooy 3 milliards ak genn wàll at mu ca ne. Record, match xarito Brésil Sénégal la waxtaane, 10 fan ci weeru octobre lay doon. Yéene kaay bi dafa laaj ne ban milieu nag lañu ciy taxawal su boobaa ngir jaamaarloog Neymar. Li waral laaj bi mooy ñu ne suñu milieu de terrain bi moom jamono yi tànguñu lool, ndax su weesoo Idrissa Gana Gueye mi toj jamono yi Ligue 1 bi ca Tugal, demeewu ni ak ku mel ni Papa Alioune Ndiaye, Alfred Ndiaye ak Henri Saivet.